Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu internet yi ñuy seetaan, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di masawu sénégalais yëpp ci li wàcc ci sunu xarit, sunu mbokk, sunu collaborateur boo xamante ne dañoo doon ànd di liggéey, muy Aziz Ba. Et Yàlla wàcce ndogalam ci kawam, ñuy ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko ajana, moom mboolemi jullit bu mu fa fekk. Et di ko masawu ñëpp rek, ndax Aziz kenn amul koo ko jàll, ndax yaakaar naa ni ñi ko jurul sax wala xamuñu ko sax ñoo gën a métti lu li ko dal. Waaw, li ko dal ñëpp la métti, ñëpp ko métti lu, waaye am nañ ci moom yaakaar, ndax mën naa ni métti na ci gis-gis ak ci xalaat, waaye loolu du dara ci Yàlla, njéggal la ci moom, tawféex la ci moom, te am nañ ci yaakaar, ndax nga génn àdduna rek ñëpp ñaanal la, Sénégal gépp ko ñaanal, monde bi yëpp ko ñaanal. Kon loolu rek njort bu rafet la, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana ci barke Borom Tuubaa, ci barke weeru safar gi, ci doole Cheikh Ibrahima Fall.
Wax bi metti na, waaye faaw nga jàkkaarloog sénégalais yi tey, ndax démb ak léegi ñu ngi lay laajte. Ku ne xam na sa diggante ak Aziz, dafa demoon ba romb collaborateur, waaye dafa demoon sax ba ngeen nekk yi ñaar ay frère quand même. Lan nga ñu mën a wax seen diggante?
Waaw, xam naa lii sax lu ma diis la, waaye lu war la tamit, ndax Yàlla sunu borom moo ko digle ni doomu aadama bu génnee àdduna, wax nga waxal ko lépp loo xam ci moom ci lu baax, loo xam ci safaan nga boo ko mënul waxit nga noppi. Te Aziz, yaakaar naa ne li ma ko xamal ci lu baax bari na, ndax Aziz mën naa koo seede, ndax li ëppoon temps bi ëppoon ci dundam, maag moom ñoo ko doon passé, ndax ñoo doon liggéey, ñuy ànd fépp di liggéey, di dem fépp di liggéey. Yàlla boole maag moom, te liggéey rek boolewuñu, dañuy liggéey. Yàlla dogal ni ma am maag moom ñu am relation bu ñu dañuy partager lu bari. Aziz fi mu faatoo ni ku fa woon, bu mu fa dëkkeeg léegi ci at lay toll, suma juumul yàggul. Caaroy Azur la dëkkoon, laa moon appartement, fa laa ko doon fekk. Saa ñu mosoon di jouer ji di tukki, man saa ñuy voyager sax du ma nangu mu ànd ak musiciens yi, sama oto laa koy dugal, damay dem ba Caaroy Azur wàcc, ñu naan ataaya këram, ñu jël yéeg sama oto dem jouer ji, dem voyager, ñëw. Su ma ñëwee foofu laa koy wàcc waat. Ba muy toxu fii daf ma ni: "Tarba, man de dama bëgg toxu si côté arène nationale, am naa fa benn appartement bu baax." Envoyé ma vidéo yi, ni ma su ko defee ma mën a gën a jege sama yaay. Ku ko waxoon ni tamit bu demee foofu nii la fay demee, amaana du demee noonu, waaye Yàlla boobu tracé na destin am. Mais may xamal ni sénégalais yi xamul Aziz, xam ko à travers la télé, xamuñu lan mooy jikkoom, xamuñu lan mooy ay qualité am. Ma leen di xamal ni Aziz nit ku baax la, Aziz borom xol bu rafet la, Aziz borom ngor la, borom jom la, nit ku am jom la. Kenn xamul lu mu am ak lu mu ñàkk, kenn xamul soxlaam. Man liggéey fay ko laa sekk ak moom, musuma wax ni lii laa manqué wala lii laa amul, musuma wax soxlaam, te musul wax kenn soxlaam ku ma xam. Mi ngi dund na ci dignité ba dee ci dignité, dund na ci gëm boppam, doyloo li ko Yàlla jox ba dee ci. Et di ko baalu ak di ko baal ak di baalul tamit ak ñi nga xamante ni xamuñu ko personnellement ba pare di ko juger, ndax Yàlla rek moo mën a juger jàmm. Te Aziz, ku ko gis ci li muy liggéey, li ko Yàlla nattoo mu koy liggéey, kon ni ñu Yàlla nattoo ay way mu nekk suñu métier, ni ko Yàlla nattoo fecc muy métier, ku ko gis mu nekk ci di ci sarme joobam, di ko def ni mu ko yëgee, tax nga wax ci moom loo xamul rek yaa ngi ci erreur. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñun koo bañ àdduna, koo bañ mu xam la rek, bul jëflanteeg moom. Koo jëflanteeg moom rek mu xam la.
Man Aziz daf maa jàngal maandu ci koo xamalul dara, ndax ni ma ko doon gisee ak ni ma ko doon xoolee avant ma koo xam ak avant ñoo jëflante ak ni ma ko gisee ba ñu jëflantee du benn. Damay wax ak sama aqulaayi taalaay, man Aziz ni ma ko jàpp, ni ma ko doon gisee, man ni ma ko doon gisee ak ni ma ko considéré avant maa jëflanteeg moom ak ni ma ko considéré ak ni ma ko xamee ba ma jëflanteeg moom dadul benn. Aziz góor Yàlla la, Aziz champion la, Aziz nit ko am jom la, Aziz musul ànd ak ku bon, ndax Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jërëjëf.
Wax ji dafa metti, dem na ba Yàlla bay bëgg a jooy sax.
Jërëjëf. Ndax xam lu ñuy wax rek bariwul. Ñëw leen toog. Kilifa gi jëlee kàddu ba pare, yéen ñi des ñëpp dinañ leen jox kàddu, waaye bala noo jël kàddu, Abdou Aziz jógee muy sunu mbokk, dañu ni bu nit faatoo lu waaye xam ci lu baax wax, waaye boo xamee safaan ba noppi. Abdou Aziz nag bu baax la, dañuy ñaan fi mu jógee ba mu jëm Yàlla na ko gënal ci barke Yonent bi. Li ma bëgg nag mooy ñun ñëpp fi teew nanu déglu. Kilifa yaa ngi toog, imaam a ngi fi, ku ci ne dinañ la jox kàddu dégg. Yow la ñuy jox ñëpp jox kàddu, yaay suñu kilifa. Bu ko defee comme yaay kilifa famille bi, témoignage kon jërëjëf, kàddu gaa ngi noonu.
Moom day ñibbi. Moom day dee. Kii day gaañ boppam de. Zeng boobu nangu koo teg. Maa